راودتن إذ راودتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
السلام عليكم.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Mbokki jullit yi, gannaaw bañ musloo ci seytaane, tudd turu Borom bi tabaaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen yi nuyu yéen ñépp ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di yawmal jumaa, di ci di seydil ayaam, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu génn ak weer wu tedd wi ñu dugg, muy weeru rajab bi ñu génn ak weeru saabaan bii ñu dugg. Di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala mu nangul ñu suñuy jëf te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc te defal ñu ay xéewal ak ay ngëneel ci weeru tedd wii ñu nekk, te di leen dolli di leen jéggalu yéen ñépp, tey ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiix ak taysiir ak najaax, defal ñu ay xéewal, defal ñu ñun ñépp ñu fekke waat negee ni déwén te rafet aw fekkin bi xurmatil quraanil karim. Yàlla nañ ko suñ Borom defal, defal ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey suñu kàddu tey buñ koy yëkkati ci mawdu bi nga xamee ni moom lañ koy joyal, dañ koy continuer ca julli gi ñu doon waxtaan ak ci xutba bee génn, ci bayaan bee génn. Tey loola la ñuy continuer rek di wax julli ak ay faraidam ak ay ngëneelam ak ay sunnaam ak fonk guñ ko war a fonk ñun jullit ñi sax ci. Muy julli nag moom dafa nekk loo xamee ni farata la ci bépp jullit boo xamee ni suñ Borom tabaaraka wa taala dara boo gannaaw ba nga seedee baatu seede yi ba noppi rek, yow julli farata la ci yow. Ndax waxoon nañ buniyal islaam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis ba ni buniyal islaam ala xamsatil arkaan: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqaami salaat wa itaai zakat wa sawmu ramadan wa hajju baytillahi alxaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na islaam da dañ koo tabax ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy nga seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ga dana yell, ñàkk gaa jaamu di yell ku dul Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala. Seede ne sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni ci mbooleem mbindeef. Boo seedee loolu ba noppi, nga taxawal julli. Waxtu julli su jotee, bépp jullit boo xamee ni góor nga wala jigéen, bu dee jigéen bu amul ngànt, julli war na ko. Bu dee góor, fii ak mi ngi am xelam, julli war na ko. Kon waxtu julli woowu nag war na bépp, mooy moom mooy ñaareel bi ponk ci islaam. Kon jullit bi lan la war a def su jotee? Dafa war a dem taxawee ko. Yow jullit bi war nga nag xam tam julli nan lañ koy defee, nan la ñuy jullee. War ngaa xam nan la ñuy jullee, war nga xam laab gi, nan la ñuy laabe ba mën a julli, ci njàpp mi ba ci sangu mi, yooyu yëpp war nga koo xam, ba ci yére yi bu taqee sobe, loolu lépp war nga koo xam nan lañ koy defe. Waaye tey dañuy ñëw rek pour jàngale julli niñ koy defee. Julli farata bi ci njëkk Mooy yéene, yéene julli. Doomu aadama mënta julli ba eggal te yéene mu doon julli tisbaar te yéene wut ni julli na tisbaar. Yéene boobu bu ko defut ci julli gi, imaam mënu koo yóbbaale, mënu koo yóbbaale yéene boobu. Masalan tey yaa ngi julli ñëw rek daal di këpp këppal dem, déedéet. Waaw, da ngaa war a fas yéene ci sa xol ak ci sa xel ni maa ngi yéene julli waxtu sàngam. Ndax lu waral lool? Inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquta. Suñu borom moo ko wax ci alquran. Suñu borom moo farataal waxtu julli, muy loo xamee ne luñ farataal la bu waxtu wa jotee, tisbaar bu jotee, tisbaar lañ farataal ci yow jullit bi nga yéene julli ko. Yéene boobu nag yow jullit bi tam, su fekkee da ngay roy ci sa imaam, da nga war a yéene roy ci sa imaam bi ngay julli, nii maa ngi yéene roy ci sama imaam. Waaye sa imaam, yow miy julli, bul ko njëkk a kàbbar. Kàbbar li ñuy wax takbiratul ihram, kàbbar boobu boo ko njëkkee def sa imaam, yow miy julli, sa julli yàqu na. Yow miy julli, kenn warut njëkk kàbbar sa kàbbaru armal sa imaam. Waaye sëlmal tam waroo ko njëkk a def sa imaam. Imaam li ñaan kenn du ko jiitu, waaye kenn du ko romb, da ngay topp ci gannaaw. Yow mi julli fas yéene ngay taxaw kàbbar, yéene. Yéene bi foo koy dugal? Yéene bi yaa ngi koy dugal boo taxawee yëkkati sa ñaari loxo di kàbbar, diggante alif gaag raaga, foofu ngay dugal fas yéene julli waxtu wi ngay julli. Foofu ngay fas yéene dugal waxtu wi ngay julli, nga yéene ko def kàbbaru armal. Moom la ñuy wax kàbbaru armal. Kàbbar boobu ngay def farata la. Kàbbar bi ngay def, kàbbar bi boo koy def da ngay jublu penku, da ngay jublu penku, daa di yëkkati sa ñaari loxo kàbbar. Boo yéenee kàbbar nga yow miy julli nga kàbbar, kàbbar bi, kàbbar boobu mënoo ko wax ci beneen langue wala nga wax ko ci leneen lu dul ba mu doy, wala nga yokk ci leneen. Allahu akbar lañ la wax loo, kenn waxul loolu wala allahu alazim, kenn wax loo wala allahu. Tur Yàlla yépp baax, waaye tur Yàlla bi ñu sàkk di la ko kàbbarloo ci kàbbaru armal mooy allahu akbar. Mënoo koo remplacer leneen, faw nga wax allahu akbar yow miy julli. Te itam mënoo ko wax ci beneen langage boo xamee ne ajam la, mooy beneen langage bu dul arab, nga wax ko bam sax lu dul ni kàddu googu ñu la wax loo muy allahu akbar boobu rek nga mën a wax ci julli gi. Boo koy def taxawaay boobu ngay taxaw di ko def ci farata yi la bokk. Bu fekkee ne mën ngaa taxaw def ko, masalan koo xamee ni daa wér, na taxaw def ko. Soo wérut nag, suñ boroom may la nga wéradi ba nga xamee ni dangaa kii, mën ngaa toog, mën ngaa wéeru ci dara def ko, nga wéeru ci dara def ko. Su fekkee boo wéeroo ci dara, mënoo wéeru ci dara def ko, nga toog, nga toog def ko. Su fekkee boo toogee mënoo ki, boo toogee mënoo téye sa bopp def ko, masalan loolu koo xamee ne daa feebar a tax ñuy wax, nga wéeru ci dara toog def ko, nga wéeru ci dara toog def ko. Su fekkee loolu mënoo ko, nga tëdd def ko. Li ci gën nag nga tëddee wetu ndeyjoor def ko tey junj. Kon kooku mooy ki nga xamee ni mënul, daa amee maanaam ko ngànt. Kàbbaru armal boobu nag nga def ko farata la. Boobu tam boo ko bàyyee yow imaam mënu la koo yóbbaale, mënu la koo yóbbaale. Ba tey tam farata la yow mi nga xamee ni da ngay kii nga jàng fatiha, fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab nga di ko jàng mooy alhamdulillahi rabbil alamin, nga jàng ko ba saar bi jeex.
Kon farata la ci bépp jullit ngay jàng fatiha pour mokkal ko mokkal gu leer. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa salaata li man laa taqra fatihatul kitab. Julli du wér lu dul ni dañoo jàng fatihatul kitab. Ba tey fatiha boobu am na foo xam ne su fekkee yow da ngaa ñëw fekk imaam raw la, masalan ñëw nga fekk imaam mi ngi ci rukkoo. Rukkoo mooy mu jàpp bëti óomam comme def nii, nga ñëw fekk lan ngay dawe foofu? Da ngay dawe foofu yéene ak takbiratul ihram. Xam nga loolu mën na fi xaj na nga fekk imaam, boo fekk jàppandoo noonu sa imaam sa oom yi nii, yow sa jëmmi bopp ngeen àndandoo siggeendoo, am nga ca rakkaa ba, bokk nga ca rakkaa ba. Soo jàppandoo ak imaam sa oom nii, yow fekk nga imaam def nii siggeegul, ngeen defandoo nii àndandoo siggi, yaa ngi ca biir rakkaa boobu bokk. Waaye su imaam ne jonn taxaw comme ni ma taxaw ba pare, yow nga ñëw fekk imaam taxaw, bu imaam amee benn yow amagoo dara, bu imaam amee ñaari rakka yow amagoo dara, boo ñëwaatee boo amagoo dara ci julli gi, ndax yow soo ñëwul boo defee nii rek amagoo dara, boo fekk yaa fekkagoo nii rek yow fekkagoo ci julli gi dara. Kon boo fekkee imaam am nga ñaari rakka, kon imaam rawee na la ñaari rakka, su fekkee imaam am na benn kon rawee na la benn, imaam rawee na la benn rakka boobu. Yow nag kon lan nga war a fexe? Da ngay jàpp ni comme imaam raw na la kon, ndax amagoo benn, amagoo dara ci julli gi. Waaye soo àndee nag moom nii am nga ca rakka ba, bokk nga ca rakka ba. Rakka boobu nag kon li imaam am am nga ko, donte yow ñëw nga fekk imaam jàng fatiha ba pare, bi mu jàngee fatiha ba pare fekk nga moom itam mu def kàbbaruk armal, yow def nga kàbbaruk armal ak yéene dab ko, donte yow loolu def nga ko. Léegi yow bi mu defee noonu yow ñëw nga ànd ak moom noonu bi yow kon am nga ca rakka boobu. Ba tey ñu continuer ci farata yi. Yow yaa ngi julli, rukkoo bii nii bi moo doon wax fatiha boobu tam jàng gi nga ko war a jàng farata la. Xam nga taxawaay bi ngay taxaw di ko jàng farata la moom fatiha. Taxawaay bi ngay taxaw di jàng fatiha farata la. Ba tey tam rukkoo bii, rukkoo boobu ñu doon wax léegi farata la, farata la. Rukkoo bi nii farata la. Siggi bi ngay siggi farata la. Dal gi ngay dal, maanaam ko yamoo gi bañ a nekk di julli di baaganteeka di bàgg, loolu farata la. Dal gi ngay dal nit kii, loolu farata la. Loolu yëpp benn la ci imaam mënta yóbbaaleel maamu, benn farata yooyu. Sujjóot bi ngay jël sa jë teg ko ci suuf, jël sa ñaari loxo aat leeni sëpp mu toll sa ñaari nopp, sa bëti oom yi nga samp ko, samp sa ñaari cati baaraam yi, loolu tam fara. Umirtu an asjuda bi sab'ata adumin, mu ni dañ maa digal ma sujjóot ci juróom-ñaari yax. Juróom-ñaari yax yooyu boo ko xoolee mooy sa loxo yi, sa yaxu bakkan bi ak sa tànk yi ak sa ñett bëti oom yi ak sa cati tànk yi. Kon sujjóot boobu ngay sujjóot farata la, farata la yow jullit bi. Siggi bi ngay siggi ci sujjóot bi farata la. Siggi, ndax doo sujjóot rek ñëw ensonné ko, ñëw sujjóot. Masalan ma jàngale rek pap ni ma woon rek, ndax damay jàngale te dafay baax léeg-léeg nga am yoo xam ne danga koy def nit ñi di ko xam. Comme masalan ngay sujjóot def nii, samp sa ñaari sa cati baaraam def nii, xoolal na say loxo te bañ a bóob, ndax yéen salaax daa tere kuy sujjóot def nii ne ni ab dawkat di toogee. Masalan di def nii, am na ñu koy def di laal sa xasab yi di ko laal ci suuf. Léeg-léeg say tenk ngay teg ci suuf def nii, Sujjóot ñi la ñuy sujjóot, waaye boo sujjóotee bu nit ñi rek la daal di def, daal di continuer. Boo sujjóotee toogal, dalal ba jàng foofu ñaan gi, boo ko mënee nga jàng ko: allahumma xfir lii warhamni wajburni wasturni warsuqni warfani wahdini wa aafini. Ba pare nga doog a sujjóotaat. Dal gi ngay dal foofu diggante boobu farata la. Dal gi ngay dal diggante boobu, yëkkati gi farata la, waaye maanaam que yemoo gi ngay def foofu, loolu farata la, loolu farata la. Farata yooyu nag imaam mun la cee yóbbaale benn yooyu ma wax. Yow miy julli, ban la la ci imaam dul gàddul ci farata yooyu? Ba tey tam mu bokk ci farata yi jotaayu sëlmal. Sëlmal, jotaayu sëlmal mooy toogaay bi ngay toog boo taayaa ba noppi, fi ngay waxee asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum ci boppam nga wax ko génn ci julli farata la, farata la. Nga toftale farata itam ni lu ci ne la war a tegu, la war a jiitu, la war a kii tegu ci, loolu tam farata la. Yow jullit bi nga xam ko te di ko pratiquer, loolu dafa baax, ndax yow yaa ngi julli, war ngaa xam niñ koy defee, war koo xàmmee, ràññee ko. Kon loolu farata la. Kon yow gannaaw bi nga xamee farata yooyu ba noppi nag, léegi yow li nga xamee ni mën nga koo ànd ak imaam, mën na la koo gàddul boo juumee ci yooyu, mooy tey jii nga doon jàng tey, nga juum ci julli gi, loo xamee ni masalan tey da nga doon julli, nga imaam jekki-jekki daal di da lu mel ni taaya bi ci digg bi, loolu xam nga sunna la. Imaam di jàng di béral, maanaam lu mel ni taaya bi ci digg bi, loolu sunna la. Taaya bi ci bu mujj bi, boobu tam sunna la. Taxaw jàng aw saar tam, loolu sunna la. Yooyu yëpp imaam mën na la koo gàddul. Moom tey ji masalan bu imaam doon jàng aw saar, yow bu fekkee day jàng ci kaw, yow mën ngaa noppi bañ a jàng ci kaw du ko déglu. Su fekkee nag jàngul ci kaw, yow mën ngaa boo jàngul dara tam, loolu dara nekku ci. Maanaam ko loolu soo dañoo sopp rek yow nga jàng, nga jàng, waaye su boobaa du doon kii. Donte sax tey imaam da doon, bu imaam doon jàng faatiha tey jii ci taxawaayu farata bu ci faatiha, masalan imaam a ngi béral, mi ngi yello di jàng faatiha ndànk, yow nga jàng faatiha ndànk, yow nga war a jàng faatiha, nga taxaw jàngoo ko, waaye def nga taxawaay bi, masalan moo xam da nga koo fàtte wala fàtte woo ko, jàngoo ko, loolu maanaam ko du doon loo xamee ni yow da nga koy sujootal wala ñu am wala nga am lenn luñ la ciy jàngal. Su boobaa loo ci fay amul leen la ci, ndax sa julli baax na soo ko defee. Waaye lu mel ni rukkoo nii tey jii boo ko bàyyi woon, imaam yóbbaale wul ko tey jii ba nga bàyyi ko, masalan da ngaa jàpp, da ngaa fekk imaam rukkoo ba imaam raw la, yow masalan damaa rukkoo tey jii ba pare, imaam daa rukkoo, man rukkoo wuma, ma ba imaam raw ma, ma ñëw fekk imaam dem te ma bàyyi rukkoo bi rot ci suuf ba kiyaat rakka boobu. Su fekkee mën na maa dem dabiwaat rukkoo boobu, dama koy jéem a dem dabiwaat. Su fekkee mënuma ko dabiwaat rukkoo ba, su fekkee lañ naan boobu, bu boobaa koo xamee ne julleem dafa gaaw, imaam boo xamee ne julleem dafa yéex, su boobaa damay jéem a dem dabiwaat rukkoo bi, dem fekki ko. Su ma ko mënta dabiwaat, su boobaa damay wàcc rakka boobu, indiwaat beneen rakka. Noonu laa def, damay wàcc rakka boobu, indiwaat beneen rakka. Noonu laa def. Ba tey tam mu bokk ci yi nga xamee ni tey jii masalan am yoo xamee ni bu fekkee da ngaa roy ci gannaaw imaam, bu ko imaam defee moom julli imaam mën naa yàqu te yow maamun bi sa julli du yàqu. Su fekkee da ngaa roy ci imaam, imaam di buri, imaam a ngi buri, yow imaam bureem julleem yàqu na, waaye yow maamun bi sa julli yàquwut. Su boobaa imaam day xëcc kenn Wuutal ko mu continuer julli gi, ña mbooloo mi eggale seen julli, moom mu daal di dem, mu dem fexe defar bureem boobu. Ba tey tam imam su fekkee ne da doon julli ba ci yàgg mu fàttaliku nu yéreem bi mu sol tey sobe moo ci nekk, sobe ci nekk, su boobaa moom jullik imam moom mooy yàqu, waaye jullik maamun bi du yàqu. Su boobaa day jéem a dem sobe sa tax ci yéreem mu jéem a dem setal ko, waaye su boobaa moom ak julleem yàquwut. Xam naa dañuy gàttal foofu kii bi rek ndax waxtu yi jot na. Li ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng sunu ñàkk a fasaaxa la ak ñàkk a leer, waaye liñ ci jubloo moom mooy fexe ba ñëpp xam rek. Yàlla na suñu borom defal ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.